وجهت لله.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu képp koo xamante ni rek moo ngi dégg kàddu gi, rawatina diwaanu waa Njaareem. Ginnaaw bi nuyoo pare, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Naka noonu di ko ñaanal tamit sëñ Modou Mbenda Fall, xalifa général Baye Fall, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Di ko ñaanal tamit sëñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke mi nga xam ne moo fi toogal waajuram wu tedd wa, muy Sëriñ Saalihu Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool te naal bi mu naal liggéeyal waajuram wu tedd wa mu eggale ko ci jàmm ak salaam. Naka noonu di ko ñaanal bépp kilifa diine ak kilifa aada goo xamante nii moo ngi ci biir réew mi wala ci bitim réew. Ginnaaw ba nuyoo pare nag, di ñaanal ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci hôpital yi, suñ boroom fëkk seen bopp ban delluwaat ci liggéey bi nga xam ne nii sa la nekkoon. Di ko ñaanal tamit ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci prison yi, moo ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen caabi féete kanam ba nekkaat seen yitte. Ginnaaw ba nuyoo pare nag, li sabab jataay bi dafa nekk loo xamante ni lu gàtt la, waaye tamit lu am solo la, muy ak cant. Ku dégg ak cant nag, ku nekk xam na leen wax ci cant, ndax suñu borom daf ne cant leen ma dolli. Kon li waral jataay bi yëpp ak cant la gu ñuy waaj, muy cantuk waa daayira Miftaaxul Xuyoo Daaru Xudóos, di ko amal buñ tabaskee, bu sub tabaski bu bés bi delsi, suur bi tabaskee bu delsee lañ koy amal fi nga xamante ne nii moo di quartier Kër Serigne Mbaye Sarr, ñu gën koo xam ci marché bu ndaw. Foofu lañ koy amale ci côté seem kër gu mag bi. Yaakaar naa ku yegg si ba foofu rek di nga xam fi ñu koy kiyee, fi muy amee. Naka noonu nag, li nga xamante ne nii moo sabab programme bi, dinañ jox jëwriñ Samba Thiam mi nga xamante ne nii mooy secrétaire général mbooloo mi, mu tënkal ñu li nga xamante ne nii mooy programme cant gi, ni muy demee ci suba gi ba ni muy jeexe. Bu nuppee dinañ jox Serigne Cheikh Sarr, moom mu woote si nga xamante nii mooy mbooleem daayira yi nga xam ne nii ñoo nekk fii si tundu Njaareem bi ak li ko wër. Naka noonu tamit bu noppee dina jox sunu yaay Soxna Astu Fay, moom tamit mu woote ci turu soppey Maam Jaare yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi yëpp ak li ko wër. Naka noonu tamit bu noppee dina jox sunu jëwrin, sunu kilifa di Sëriñ Madiop Sarr, mu jàllale kàddu jëwrin gi. Bu noppee ñu ñaan lante beneen yoon. Kon bu ko defee rek, dañuy jox jëwriñ Samba Thiam mi nga xamante nii mooy secrétaire général mbooloo mi, mu leeral ñu programme mu cant gi ni muy demee. Kon jëwriñ, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sadi lisaani nawi janaani safil amaani wasil balaayi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, te di leen baalu àq bu baax, te di leen baalu àq, di ñaanal ki nga xam ne moo nekk xalifatu muridiya di Sëriñ Muhammadu Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yokk gudd fanam bu wér a wér, te di ko ñaanal lépp lu mu bëgg si liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñu borom matale ko. Noonu la lañ koy ñaanalee ki nga xam ne moo fi nekkal mbooleem Baay Faal yi, suñu borom tamit yàggal ko fi ba li nga xam ne moom la naanal liggéey maamam ju tedd ja muy maam Cheikh Rafal, suñu borom matale ko lépp. Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si biir jotaay bi yëpp, rawatina suñu jëwriñ ñi nga xam ne moo nekk si ginnaaw di jëwriñ Madiou Sarr, di ko jox wàcc waayam baax. Yaakaar naa ne kàddu yi du gudd, comme ni ko suñu jëwriñ ji waxee rek noonu lay demee, ndax li sabab daje bi moo nekk ab cant la, ndax kat amuñ si àdduna desewuñ fi dara lu dul cant sant. Kon tamit yoon la fu nekk tamit ñuy sant Serigne Saliou, ndax loolu rek moo fi des si ab liggéey. Kon tamit loolu moo sabab daje bi. Cant gi mi ngi nekk buñ tabaskee ba bisu dee si, mi ngi tombé le 17 juin lay tombé incha allahu rabbi, le 17 juillet. Waaw, mooy buñ tabaskee ba bis ba dee si. Cant gi nag nii lay demee si bis ba: buñ xëyee 9h ba 14h dinañ wàcce kaamir, duris xasida. 9h ba 14h dinañ wàcce kaamir, duris xasida. Après ñu pause bernde, dalal gan yi. Bu demee ba 19h jot, maanaam juróom-ñeenti waxtu ba 20h, Dinañ invité, dinañ dalal gan yi nga xam ne ñoo ñëw jóge si gox goxaan yi, bépp gan jóge, incha Allah dinañ la dalal ba ni mu waree, ñu taxawee ko noonu. Bu demee ba 20 heures ba 21 heures, maanaam prestation du kuréel fédération Serigne Saliou Mbacké, maanaam benn kuréel ba nga xam ne moo nekk si fédération Serigne Saliou bi, moom mooy jàng diggante 20 heures ba 21 heures. Bu demee ba 21 heures ba 22 heures, danoo amoon lu am solo li nga xam ne daara bi moom la doon taxawal, muy ay posé question yi nga xam ne moo jëmoon si laaj ak tontu. Chaque àjjuma ñu ko doon posé si daara bi. Léegi nag yenn si membre demoon final. Léegi final bi mi ngi doon incha Allah jour ngoon bi, diggante 21 heures ba 22 heures, maanaam si la ñuy joxe discours yooyu, si la ñuy def discours yooyu nga xam ne moom lay def si cant gi, waa éducation war koo taxawee. Tamit dinañ si joxe tamit prime aux finalistes, maanaam ñi nga xam ne ñoo demoon finaliste si ngont mi, dinañ leen jax neexal yooyu nga xam ne moom la leen digaaloon ak ñoom. Bu demee ba 22 heures ba 23 heures, maanaam dina fa amal benn waxtaan, maanaam conférence. Conférence bi kat, le thème bi moo nekk maanaam rôle social si daayira, maanaam social ban rôle la am si daayira ak ban taxawaay la am si daayira. Yaakaar naa ki ñuy defal waxtaan boobu noonu moo nekk Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan, ñëpp gën koo xam si wilaaya. Yaakaar naa bu ñu tuddee si wilaaya rek, yaakaar naa ñëpp dinañ xam kan mooy Serigne Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Moo ñu war a defal waxtaan woowu si thème social ak daayira. Bu demee ba 23 heures ba 0 heure, dinañ def benn cérémonie officielle, maanaam cérémonie bi nag dinañ si dalal ñëpp ñi nga xam ne ñoo kilifa yi jóge si gox bi yëpp. Bépp autorité tamit dina la dalal si cérémonie boobu, rawatina tamit mooy ki nga xam ne moo leen tudde bés bi tamit dinañ ko dalal si cérémonie bi, jox ko wàccu waayam tamit, jox ko kàddu mu wax. Bu demee ba 0 heure ba 1 heure, yaakaar naa Serigne Modou Fallou Moustapha Seck moom moo koy jàng. Serigne Modou Fallou mooy jàng diggante 0 heure ba 1 heure, moom mooy jàng diggante boobu noonu. Bu demee 1 heure ba 2 heures, Serigne Ibrahima Faye Khadim Gueye moom moo koy jàng. Serigne Ibra Faye, ñëpp gën kaa xam si Serigne Ibra Faye tamit roy Khadim Gueye, mooy jàng diggante 1 heure ba 2 heures. 2 heures ba 3 heures, Serigne Jibril Ndour ak sa moom moo koy jàng. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ko, bu ñu ko waxee rek ñu bari xam nañ ko si gox bi. Moom mooy jàng diggante 2 heures ba 3 heures. Maanaam diggante 3 heures ba ni bët di set, maanaam Serigne Khadim Kébé moom moo koy fanaane ba guddi gi ba bët set wecc, incha Allahu rabbi. Yaakaar naa programme bi noonu la demee. Kon nag bis bi ñu ngi si woo ñëpp.
Waaw kay, jërëjëfati Serigne Samba Dieng mi nga xam ne nii mooy secrétaire général mbooloo mi. Kàddu yi gàtt na waaye tamit tënku na, comme ni mu ko doon waxee léegi, noonu la programme bi demee. Kon bu ko defee rek dañuy jox jëwriñ Cheikh Sarr mu woote ci turu daayira yëpp yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Njaareem ak li ko wër. Kon jëwriñ Cheikh, bisimilah.
Aouzu billahi sami alim min sari seytaani iblisu seytaani rajim. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ku nekk turam ak santam. Ginnaaw bi ñaanale Sëriñ Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool ba lim yéene si liggéey Sëriñ Tuubaa bi lépp jàppande. Noonu ko ñaanale Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saalihu, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba lim yéene si liggéey Sëriñ Saalihu bi lépp jàppande. Noonu la koy ñaan tam Sëriñ Ismaahila Sarr, xalifa Sëriñ Bay Sarr, ñaan suñu borom guddal aw fanam, wér ay cëram, ba mboolem naal bu Sëriñ Bay naalool mu àggale ko ba naal naali boppam te àggale ko, ñu ànd ko ak moom. Comme ni ko mbokki taalibe waxee rek, mooy bis boobu ñuy waaj si sant Serigne Saliou, te ñu juutoon si ndigal si Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, dem laajoon ko si ndigal, mu ne bis bi wéyle naa ko, ne ngeen ko def te sellal ko, góor ñee jigéen ñi soree te ngeen jàng alxuraan, jàng xasaayit, bernde. Noonu leen ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou digale woon. Bis boobu ba léegi tamit si ndigal loolu rek la nekk di soññee te di si dox te di soññee mboolem mbokki taalibe yi ñu bokk liggéey Serigne Touba bi. Comme ni ko Serigne bi waxee léegi, bis bi mi ngi nekk incha Allahu taala bis buñ tabaskee ba bis ba dellu si, incha Allahu taala, muy tombeeg dimanche bi ni tabaskee bu dellu si, incha Allahu taala, ñu ngi koy defee si wetu seen kër gu mag bi rek. Di si woo mboolem mbokki taalibe yi xam ne ñoo bokk liggéey Serigne Touba bi. Ginnaaw bi ñu si jiitalee waa kër gu mag ak mboolem li wër kër gu mag yëpp, ak waa kër Serigne Baye Sarr ak mboolem li wër kër Serigne Baye Sarr gépp, ak kër Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem li wër kër Cheikh gi yëpp, ak waa kër Baay Laay ak mboolem li wër kër Baay Laay. Kon maanaam mboolem diwaanu Njaareem gi yëpp daal ñu ngi leen woo si bis bi. Képp koo xam te ne bii li ñu war mooy dox tànk ak tànk egsi, waaye dañuy yëg ne daanu daju suuf, ñu jàpp ne lii ab jotlukaay la ngir ku dégg rek jàpp ne mi ngi mel ni mboolem ñoo jóg ba sa kër wax si la ko. Loolu rek mooy sababu jataay bi ni mu demee nii. Kon képp ku ko dégg rek ne jàpp ne mooy invitation, mooy wooteem ngir ñu ñëw sant Serigne Saliou mi nga xam ne amuñu ko dul moom. Waaye fàttewuñu tamit mboolem daayira yi xam ne ñoom ñoo bokk ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa bi, rawatina suñu jëw ni ñi nekk si kër gu mag, muy dongay tarbiye, dongay laxsaay yi nga xam ne ñoo doon laxsaay ànd ak Serigne Saliou ba jamono ji liggéey xel koom ñu koy ànd ak ñoom, muy dongay tarbiye yi bu ñu tuddee Sëriñ Cheikh Jenn ak Sëriñ Cheikhouna Jenn, Dana matale mboolem dongay tarbiya nga xam te ne bi ñoo aju si kër Serigne Saliou. Loolu nag day laal cantaako ni laal bépp soppib Serigne Saliou rek. Noonu lañ koy dajalaate waa Fatul Wahab gi nga xam ne ñun ak ñoom benn rek lan. Ñoom ñu ngi leen fàttali bis bi, doonte fàttewuñ ko, waaye dañ leen fàttaliwaat bis bi ngir ne ñun ak ñoom rek ñoo bokk bis bi. Ñu leen si woowaat bu baax a baax a baax a baax baax. Di si woo waa Murid Sadikh, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, di leen ko fàttaliwaat bu baax a baax a baax. Di ko fàttali waa wilaya nga xam ne ñun ak ñoom rek benn lan, section Diourbel bi yëpp ñu ngi leen koy fàttaliwaat, di leen gën a soññee bi, di jàll suñu woote si jëwriñ Serigne Madiou Sarr ak Serigne Bassirou Malick, Serigne Massali. Bu ñu tuddee ñoom daanaka danañu mën a jàll si suñu nuyoo si mboolem koo xam ne yaa ngi bokk si wilaya. Waa Ahibaahil Khadim, si njiitu jëriñ si Ibrahima Thiam ak mboolem ñi nga xam te ne bi ñoo bokk Ahibaahil Khadim, ñoom ñu ngi leen woo si bis bi baax a baax, di leen si soññe, di leen ko fàttali bu baax a baax a baax ngir ñu ànd ak ñoom sant sëriñ bi. Noonu la fàttali tamit waa daayira Serigne Ismaïla Diouf, mboolem fu mu bokkee si Ismaïla Diouf wala seen digal seen rek, ñu ngi leen woo si bis bi ngir ñun ak ñoom ñoo bokk mboolem liggéey boo xam te ne bi ñoo ko seq. Rawatina su fédération Serigne Saliou bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ñu joxoon ndigal li, ñun ak ñoom benn rek lan, da leen koy fàttali, waaye bis bi ñu ñoo ko bokk. Mu si toll ku mel ne Subu Salaam ak Miftaaxu Nasri ak Miftaaxu Muna ak ñaari nooru daari niya ak ñaari nooru daari ak daari Wakaana Xaqan bu maam Awa Mbacke ak Miftaaxul Xuyóor Daaru Salaam, ñoo ñëpp ñu ngi leen woo si bis bi ñu ko doon defee ak Subulu Salaam, ñu àndaat bis bi di ko taxawee ñu ko doon taxawee. Di fàttali lu baax suñu mbokki taalibe bi xam ne ñoom dañoo bokk liggéey bi, Yàlla dogal ñu toxal jëmm yi nekkaat feneen. Bu ñu si tuddee Serigne Fallou Dieng nekkal ñu côté état ak mboolem lu wër si diwaan boobu, ñu ngi leen woo baax di leen soññee si bis bi mook Serigne Mbaye Faye. Côté Mali ak li wër mboolem Mali, ñu ngi si woo Serigne Bàcc Tine ak Serigne Aliou Faye ak mboolem ñi féete sa côté Mali ak lu ko wër. Casamance Serigne Modou Yaate ak mboolem ñoom seqal liggéey bi nekk foofu. Touba Serigne Aliou Kese ak mboolem ñoom ko seqal nekk sa jotaay boobu. Gabon ak li ko wër Serigne Mbacke Gueye ak mboolem mbokki taalibe yim seqal mboolem liggéey bi. Ndakaaru Serigne Abdoulahi Diop ak Serigne Alla Wade, Serigne Xaban, Serigne Abdoulaye Thiam ak mboolem mbokki taalibe yi fa fekk yi nga ko seqal yëpp. Casamance Serigne Moussa Diop, Serigne Samba Gueye ak Serigne Modou Yaate ni ko waxoon léegi, ak mboolem mbokki taalibe yi nga seqal liggéey bi yëpp. Noonu lañ ko yëgal te mboolem autorité boo xam ne yaa ngi si diwaanu Njaaréem, li commencé si maire bi Malick Fall, gouverneur beeg yëpp rek, koo xam ne kilifa aada nga si dëkk bi. Noonu lañ koy commencé si mboolem kilifa diine tamit, di ko jàll suñu bunt muy Serigne Bassirou Mbaye moom Serigne Ndiaga Mbaye moom Serigne Bassirou Sarr jaamu borom Touba, ngir ñun ak ñoom kóllëre gis nañ ne dépp man ko commencé ba léegi ñun rek ñoo ànd liggéey bi, tegu si tànkam benn yoon. Moom ñu ngi ko si woo baax a baax, ak ku mel ne suñu baay Baye Mbaye Wilane, di ñaan suñu borom gën kaa defal tawfeex, moom liggéey bi saa su nekk ñoo ko doon àndal. Ñu ngi fàttali bu baax suñu mbokk taalibe yi ñu bokkoon liggéey bi te Yàlla dogal ñoom ñu jiitu ci, te ñu ko daa ànd muy rafet, lu mel ni soxna Ndeye Amilo, lu mel ni Serigne Birame Thiam ak mboolem mbokki taalibe yi xam ne bokkoon na ñoom liggéey bi te suñu borom dogal ñu jiitu ci tamit. Ñu ngi leen di fasaaleel bis bi fan tëdd sa biir barsàqul Muhammadiya, suñu borom fekk leen fa ak yërmandeem bu baax a baax a baax a baax ak njëggalam ak tawfeexam, ba ñun ñi fi dee suñu borom guddal suñu fan, wéral suñu cër, bañ ñaan gi ñu koy man di dotti saa su nekk. Ñi sant baax jëwriñ jin ko tudde muy Serigne Madiou Sarr, ndax ku ne Madiou Sarr ni ko waxe woon tey, buñ tuddee daayira rek daanaka moom mooy jëmmam, tey daayira bu nekk rek mën na ko taxaw représenté ko. Kon buñ ko tuddee tamit bis yéen doon tuddee yëpp di ko laaj xalaat, def nañu woon amul benn bis bu ngeen tuddee nit ngir àddiya wala àdduna wala xaalis, waaye képp ku ngeen tuddee na ngeen yëg ne na ngeen yëg si Sëriñ Tuubaa si moom ba tax ngeen tuddee ko. Moo tax ren bi mboolem mi toogee nekk ay tuutànk kese, ñoom ñoo xalaatoon ne bis bi nañ ko duppee Serigne Madiou Sarr, ñu duppee ko ko ngir ak taalibe, waaye ngir ngi nangu, waaye ngir yoro ñu ba nekkutoon dara, ba tey Yàlla dogal ñu doon dara tey, ba tey Yàlla dogal liggéey bi ñu ko doon taxawee ñun ñëpp ñu ñëw di ko taxawee suñu bopp. Kon bis bi moom lañ ko dara jaale, di ñaan moom it képp koo xam ne mbégam sa mbég la, ñu ngi ko jaale si Serigne, ñaan si barkeb Serigne Mbaye Sarr, képp ku teewee bis boobu rek Yàlla na Serigne Mbaye Sarr njëkk say mbir, mujj say mbir, incha allahu taala. Moom lañ dara jaale bis bi. Di sant suñu waajur yi bu baax a baax, soxna yi, ndax ñoom gis na ne bis bu ñëw dañ si sonn ba des si loo xam te ne bi ñoo joxal seen doom yi sas xotti leen te ba pare yëgtuwaat som bu ama am solo ay junni yu baree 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 bari jox ñu ko def ko addi Sëriñ Tuubaa. Suñu waajur yi tamit noonu lañ ko defee, yu góor yi ak yu jigéen yi ak suñu mag yi xam te ne Yàlla dogal na ñu nekkoon fii ba Yàlla dogal ñu génn Sénégal nekk si yeneen bërëb di li yëngatu, fépp fu leen bis bi fekk tamit seen ñaq day ñëw bu baax a baax a baax a baax. Kon ñoom ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan foolu fu waay nekk rek Yàlla na Sëriñ Tuubaa dot say xéewal bu baax a baax a baax ba li yéene si bis bi lépp mu sotti te egg si barke xës dee xel ko. Jërë ngeen jëf. Pour matale daal ñu ngi si woo mboolem soppe Serigne Saliou, képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah, ñu ngi lay woo si bis bi, rawatina suñu sang yu tedd yi Serigne Mahfouz Mbacké ak mboolem kilifa ak diine wala aada gu nekk si réew mi rek, ñu ngi lay jotli suñu kaddu. Xam ne suñu sañoon nag ñoo jox suñu tànk ak tànk ex ba sa jëmm yëgal la ko, waaye day yëg ne daanu moo daju suuf rek, moo waral ñu wut ak jotlukaay ngir képp ku ko dégg ak foo mën di nekk nga yëg ne bis bi kat ñoo ko bokk, te kenn rek la ñuy sant, kenn rek la ñuy woote, muy Serigne Saliou Mbacké. Te suñu borom moo ne nit kat bu la defalee xéewal Da nga kaa war a sant bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu rek moo wala sant gi ak soññee gi bu baax a baax a baax. Ñu ngi si woole mboole mbokki taalibe bi, képp koo xam ne mbégu Serigne Saliou sa mbég la rek, ñu ngi la woo si bis bi insha Allahu taala bun tabaskee ba bisu tabaski bi delsi insha Allahu taala. Serigne Xaadim Kebe bu Daaru Xuddus moo war a fanaane guddi gi ba set. Ñu ngi si woo mbokki taalibe bi yëpp. Wasalaamaaleykum wa taala wa barakatuh.
Dañuy woyal li nga xamante ni moo des, dina jox sunu waajur soxna Astou Faye, moom tamit mu woote ci turu daayira yi nga xam ne nii moo nekk fii rek, ëmb daayira Maam Jaara yi ak mbootaay yi nga xamante ni ñoo nekk si diwaanu Jurbel ak li ko wër. Kon sunu yaay, bisimilah.
Maa ngi ci jiital sama yaay Seyna bu Maar, meeru Maam Jaara Buso, di si teg sama ami waaj, sama mag ju baax ji ak xujjañang mi toog, soxna Adama Caam, dafa xaw a jagadi, moom mooy sama lépp. Mboolem ku nekk si mbootaayu Maam Jaara Buso si natt bi, maa ngi lay woo si sun bésub xele yii. Bu kenn manqué, na ngeen teew, na ngeen ko daan teewe, teel teelu teewu tey dëgloo, ndax xele yi kat, xele yi moom danoo jara àndal, ndax danoo am yar ami teggin. Ñu dañuy sant Yàlla bu baax, di sant yonent bi, ndax suñ xele yi mënoon nanoo demee neneen. Suñ demee woon neneen, ñun duñ toog fii di leen jàppale de, dañ leen di seetaan, ndax am na koñ yoo xam ne xele yi nan fa nekkee, wax dëgg Yàlla gënalut kenn, waaye ñun suñuy xele ni nekk ci koñ bi gënal nañu. Yal nañ fi yàgg te wër. Li nu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Sëriñ Salim Mbàkke defal ak sëñ Muntaxa Basiru. Di jiital woote bi sama yaay Faati Gueye, maa ngi koy woo ci cant gi, ak sama yaay Ndey Gueye, Maam Jaara Jeen ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Koo xam ne bokk nga daayira Maam Jaara rek, woo naa la ci bés bi. Na ngeen teew yéen ñëpp. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Kàddu nag du gudd ndax man damaa mën a wut wax.
Koy ñaan ñëpp, képp koo xam ne nag autorité nga, foo mën a nekk rek, ñu ngi lay woo ngir nga ànd ak ñun liggéey bi. Liggéey bii nag ci sëriñ bi rek la tàmbalee nag, ci la yem. Ci sëriñ bi la tàmbalee, ci la yem. Lépp lu du ndigalit fa suñu ko ci yéenee def. Kon nag waajur yi nga xam ne ñoo jox ndigal njaboot gi, ñun dey ba fekkoonte ni bi faju aajo ci sunu poos la ne, dañ koy tibb rek jox leen, ndax suñ mënee ànd ak ndaw ñi ba ndaw ñi yore liggéey bi ba fi ne doonatuñ ci dara, ñu koy doxal, loolu waajur yee la.
Bismillah. Al-yumnu wal yusru wa xayru saddadi fi xayri. Al-yumnu wal yusru wa xayru saddadi fi xayri zikri. Qad faa kulla sikru sikul aadi almalik
المكرم متعدي.
Faasa saidu bil quran min dadi naja bima
يدم خير سددي.
Faasa sahidu bil quran min dadi naja bima
يدم خير سددي.